Xasaayit.
Macha Allah.
Bu weer wi ñëwee mu dalale ko ay xasaayit. Bu weer wi tàggoo mu tàggoo ko ay xasaayit. Fi mu ne lii di ndog yi nu ko yóbbul sëñ Muntaxa, sëriñ Amdi Xadi di ko yóbbu. Ndigalu sëñ Tuubaa la woon ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Weeru koor dafa dëgmal, ñu toll ci 29 ci baraxlu, ñu songu koor Saabaan. Ba ko maam Cheikh Ibra Fall nuy see ànd ak njabootam, mu ne ko: Cheikh Ibra, damaa am gan gu ma ñor, gan googu nar a ñëw nag ci man, yow la ma Yàlla digal ma digal la nag ma ko tertul, teralal ma ko, gungeel ma ko, bijjantil ma ko.
La ilaha illallah.
Maam Cheikh Ibrahima Fall ne: ah Mbàkke, bu ñu jógee dinañ ko def. Ba mu génnee la ni sëñ Yaaram Mbay, lu sëñ Bamba wax bi muy wax sax nekkatuma fi ngir bëgg ko. Mu ne ko nee na weeru daa am gan guy ñëw ci këram, te yow la ko Yàlla digal mu digal la nga tertul ko ganam, teralal ko ganam, berndeelal ko ganam te bijjantil ko gan gi. Mu ni ah tey la lan doom? Ñu ni ko 29 ci baraxlu. Mu ni lu si sës? Ñu ni ko koor. Mu ni ah sëñ Bamba koor la ma wax, sahru Ramadan. Kon koor maa war a teral jullit ñi.
Sëñ Amdi Xadi def na ko de.
Moo tax lii ñuy def kenn mënu ko, ñoom rek a ko man.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla fay te fay bépp Baay Faal. Kon sëñ Tuubaa ak relation ma koor moo tax ma koy gàttandoo noonu. Dafa wax: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, laa zilta dayfan kariman zairan abadan, mukarraman bi qira taati wa sadadi, muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashad. Loolu bëgg koor a tax. Weer wii di ñëw mooy sama gan, dalal ak jàmm te yaatu sama biir kër. Yow weeru ngëneel wi, yow weeru njub, yow mi nga xam ni jullit boo gane si lim lay berndeele du berndeg lekk de, waaye berndeg jaamu Yàlla ak topp ko la, berndeg ragal Yàlla la. Ndax yow weer wi ñi ragal Yàlla te am xam-xam te jub ñoom ñëpp la def xarit, yow la ñu bëgg, yow weeru koor. Yaa sol bu saaraati, weeru koor ko tax a jóg. Yaa mukrima dayfi, weeru koor ko tax a jóg. Yaa xayra dayfin bi ma wax, weeru koor ko tax a jóg. Kon sëñ Tuubaa fonk gi mu fonk weeru koor, fonkam alxuraan da ciy duggaale. Ndax alxuraanul karim sëñ bi moo ni moo ma yëkkati. Man sëñ Tuubaa bu ñuy laaj la na ma yëkkati ba ma jëm ci kaw tiim ñëpp, alxuraan na ko def. Li tax mënta am moroom, boo jógee bëgg koo def moroom da ngay daanu, parce que li Yàlla yëkkati muy waxam loolaa yëkkati Cheikhul Xadim teg ko ci kaw ñëpp. Moo tax mu ni rafaanil quraanu rafaan xafada man saahu taqaddumi fan xafada. Rafaani yëkkati na ma. Ñu ni ko ku la yëkkati Mbàkke? Mu ni alquraanu moo ma yëkkati. Faa'il la. Rafaanil quraanu lu mu la yëkkatee? Mu ne rafaan yëkkati goo xam ni xafada moo daane laale. Man képp koo xam ni saahu da koo naqari taqaddumi sama jiitu ci lislaam, loolu bu ko naqaree rek alxuraan da koy daaneel. Fan xafada ba mu far daanu. Dellu wax ni raamal kitaabu kawnahu ma'i bila tafaruqin wa umri xat qubila ca nooru daare ni. Alxuraan jii di téere bi gën di wax Yàlla, fu mu toll day sàkku ànd ak man sëñ Tuubaa, te bu àndeek man dootul bëgg a tàqalikook man moom alxuraan. Alxuraan day sàkku ànd ak man ba faw, te Yàlla nangu na sama dund lépp ci barke alxuraan. Dellu wax ni kullu muridin bii yaluuzu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin xad rusim. Képp kuy taalibi bu ni man la yaakaar, digal naa ko na def toolam muy alquran mu ciy xëy di ci gont. Dellu wax ni koo xam ni su ma nekkoon ci tool di bay, su ma tobbee di nga ji, del xëy ci alxuraan di ci gont, ndax alxuraan ni sama lépp. Dellu wax ni alquran mooy sama banque man sëñ Tuubaa. Alquran mooy sama coffre-fort man sëñ Tuubaa. Alquran mooy sama wéttal man sëñ Tuubaa. Alquran mooy sama xarit man sëñ Tuubaa. Ci jàng alquran laa demee ba nekk siddiqoon yi fa Seydina Aboubacar nekk. Rang boobu dugg naa ci barkeb alxuraan gi may jàng. Ni alxuraan bu ëllëgee yombal xiyaam moom laa fay ñaan mu defal ma njéggal. Alxuraan ci laa placé sama yaakaar. Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Bokkut ak kitaabun Karimun min karimin mukarrimin li abdin karimin nawara sarqa wal garba. Dellu ni kitaabun majidun min majidin mumajjidin li abdin majidin xad ala al ujma wal urba. Dellu ni kitaabun azizun min azizin muazizin li abdin azizin doonahu man xawa qurba. Fa Tuuba li abdin yabudu llaha rabbahu bi tartili quranin azimin yaqi karba. Dellu wax ni téere bii su ma koy jàng sax, maa ngi jàng sama banque, maa ngi jël sama ndëxañteef, maa ngi jël sama alal, maa ngi jël sama ndono. Téere bii Yàlla moom loo na ma ko. Waxoon naa ko fii. Oustaz du di ma jéem a raddu. Man lu ma wax Sëñ Tuubaa ko bind.
Dëgg la.
Mallakanil qur'aana tamlikan yaduum bi anna nii xillun wa hibbun wa xadim. Yàlla moom loo na ma téeréem bi. Bu weeru koor nuyoo nga dem fii Masaalikul Jinaan soriw la, ñu ngi nuyu Alaaji Mbàkke yu fay jëwrin.
Jëwriñ jàmbaar.
nga dégg Nga dégg ni nii naafila Alxuraan kaamil bépp bu ko moomul ku koy moom. Su musaabaqa amee bu alxuraan ya ñuy tari Alxuraan, ñu ne gone ga jël na raw gàddu, Tuubaa la jóge. Buñ doxee ci mbedd Tuubaa yi, xale yu ndaw yu jigéen di ko tari, xale yu ndaw yu amul 10 at di tari, foo leen fëgg ñu tontu la.
Dëgg la de.
Loolu la ñuy dégg ni moom naa Alxuraan. Moom naa Alxuraan. Boo nee jarañ dugg fële ca Tuubaa, jàkka ju fa nekk, jumaa ju fa nekk, suñu xëyee bala ñoo def dara wàcce kaamilu borom bi.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa am bërëb boo xam ne ca Njaaréem 1913 la génn ak jëmmi boppam, rëdi ci tànkam bu tedd bi ne Yàlla sama borom nee na naa ko rëdi, ana maam Cheikh Rafal nee na na ko sàkket. Yàlla nee na naa ko rëdi, nee na na maam Cheikh Rafal sàkket ko. Bis ni ki tey fii ngeen di jànge Alxuraan, ni borom dénd bi di Yàlla soxla na déndam, lenn képp la leen ruse, Alxuraan jii ma leen di jàngaloo. Su ngeen ko noppeetee jàng mu lem àdduna mu tukki. Na ngeen ci sax tànn 25 nit boole ci jëmmi boppam muy juróom benn, teg ca sëñ Modou Moustapha muy juróom ñaar, dolli ca sëñ Fallou muy juróom ñett, ñuy 28 personnes. Mu ni saa suñu xëyatee juróomi kaamil bu mu dakk. 1913 maa ngi lay laaj ba 2026, chaque jour amul bis bu ñu jël ku faatu ñu remplacer keneen. Fan la am ci àdduna bu fudul ci kër sëñ Touba? Kon su dee maa moom Alxuraan, noo koy déggee? Da koo moom. Surtout sëñ Touba boo gis bu xëyee bala moo nuyoo, ñii 20 isib la ñuy jàng door laa jox loxo, ñii kaamil bi la ñuy wàcce door laa jox loxo, ñii 15 isib door laa nuyu. Koo ci gis bind na kaamil. Sëñ Touba daana wax ni teel a mokkal Alxuraan ak fonk kilifteef defuma ko ci Mbàkke, dama ko cee fekk.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Bu ne ko ni Yàllaa ma moom loo Alxuraan moom gu sax, ñu ne ko lu la ko may? Mu ni parce que maay xaritu Yàlla, di ab soppeem, waaye di liggéeykatu ki mu gën a sopp, moo tax mu jox ma ngànnaay bu réy bi di Alxuraan.
Sëtam sëñ Moustapha Ndiagne niveau ji saa yu ñu sëlmalee salabaatu xam si dañuy wàcce kaamil.
Dañuy wàcce kaamil Alxuraan. Sëtam sëñ Mbàkke Madina, saa bu masee teg kafe gi bala ñuy àggal mu dóor benn kaamil door a joxe loxo ba.
Waaw waaw.
Sëñ Mbàkke Madina sëtam mu sëñ Modou Moustapha.
Cheikh Abdou Mbacke Baara Dolli.
Waaw.
Nee na mi ngi jàkkaarloog yow.
Waaw, moom sëñ Abdou Dia Mbàkke Diyoli mooy
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moo jur sëñ Baara mi ko jur. Waaw, sëñ Abdou Dia Diyoli jarbaati sëñ Touba la, doomi sëñ Touba la. Sëñ Touba jël na mbubb jox ko, jël maxtume jox ko, jël ay dàll yi mu doon sol ci géej gi jox ko.
Sëñ Abdou Dia.
Waaw, maa la ko wax.
Dëgg la.
Jox ko, jël kaamil jox ko, jël mbubb ni ko boo génnee àdduna booy ñëw àjjana di ma fa fekk na nga ko sol.
Laa ilaaha illallah.
66 bi mu génnee àdduna moom lañ ko robaaleel.
Ah, sëñ Abdou Ah.
Touba. Sëñ Abdou Dia Mbacke Keroog ba muy sanc ji Diyoli, sëñ Touba ko tegtal barab ba ni ko boo demee ba waxtu tisbaar fekk la fa, sancal foofee.
Du yaali jóg leen.
Maam Baraama Ñas ba muy jébbalu ca moom ca mag ña la, sëñ Touba ko jox ndigal ni ko jébbalal sa bopp sama jarbaat bii, sëñ Abdou Dia Mbacke Diyoli. Waaw, kooku beneen affaire la woon. Gis naa ci mbindam mu ni dem na ba picc yi bu ñuy wax xam na seen communication, te ci taxoog sëñ Touba ko may loolu, sëñ Abdou Dia Mbacke Diyoli. Waaw, kon maa ngi ci sëñ Touba ak Alquran, maa ngi ci Cheikhul Khadim ak Alquran. Mu ne Alquran qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallaahi za sidqi. Qiraatuha, jàng Alquran, kanzi mooy sama banque man sëñ Touba, wa izzati mooy sama teddange, wa jaahi mooy sama daraja. Biha ci jàng Alxuraan, kaw nii ci laa nekke la dal fa Yàlla za sidqi di ku dëggu. Yàlla nee na boole naa la ci ñu dëggu ñi ngir jàng Alxuraan.
La ilaha illallah.
Dellu wax ni moom Alxuraan mooy sama docteur. Du ma seeti benn docteur muy tiim sama yaram. Doo dégg ci lu ñu la nettali sëñ Tuubaa ba docteur bi ñëwee di ko seet, amul.
Defee naa ñëpp histoire docteur du ko Waaw.
Sëñ Fallou Diop Côte d'Ivoire ne. Moom sa jëboo waa Côte d'Ivoire gépp ñi ngi jàkkaarloog yow.
Moom sama maga, sama soppe, borom teraanga, maa ngi koy nuyu.
Wallaay wallaay.
Bu ñëwee Abidjan moo gën ci man.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi koy nuyu. Mu ni yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta qablu tabibi anta izzi wa mafxari anta jaahi anta kansi yaa faxra kulli labibin.
Wallaay dëgg la.
Yow téere borom bi, yow alxuraan. Mu ne waaw. Mu ne yaay sama soppe, yaay sama xarit, waaye yow alquran lu jiitu yaay sama docteur man Cheikh Ahmad Bamba, yaay sama banque, yaay sama trésor yow alxuraan. Yow alxuraan yaay tiitaru képp ku am xel te xelu yow lay tiitaroo. Sëñ Tuubaa nee na ku wax ni damaa sopp sax ci alxuraan lay xamee ne li mu wax dëgg la. Bu ko fonkee rek wax na dëgg, sopp na ma. Alxuraan it fay ko loo xam ni kenn amu ko. Xamoon nga ni sëñ Tuubaa boo ko nuyoo jox ko alxuraan mu xam la ca manqué bu manqué.
Ah.
Maa la ko wax. Ànd naag nit ñuy songu ak kees di jëm ci kees gi, kooka di jaay ak jonge ci man alxuraan. Toog sëñ Tuubaa di ko jaay ak mokkal ak cër ci alxuraan. Di dox ak moom ba ñu dugg ci kees gi, jëmm ja jékki-jékki ni alxuraan ak may xeeñ, ñu ngi koy jàng ci néeg yi ci biir.
Moom waa ji wax loolu.
Waaw, borom cër la nag. Waaye da koo ndamu ci wetu sëñ bi. Sëñ bi ni ko sóoratu Yaasin la, xeeñ na ma.
Laa ilaha illallah.
Billaahi la si ba ñu duggee ca la ñu fekk ñuy jàng sóoratu Yaasin. Sëriñ Saaliw nee na ca seenu njaal benn ba ñuy nekk tuut tànk ñoom sëñ Saaliw, ku mës a dugg njaareem da ngay jàpp ne ay mbott yu sab ngay dégg. Mu ni booba baatu ñuy jàng alxuraan ngay dégg ñuy tari ba mu yéem la. Bari na ñuñ sëñ Tuubaa da leen a digal bala ngeen a joxe loxo bu ngeen xëyee 20 isib yi na mat. Am na ñooñ ci lañ jaar ba mokkal alxuraanul karim. Sëñ Abdul Ahad nee na doomam nit ñëw na fii, xam naa turam, xam turu ndayam ak baayam, xam dëkk ba mu jógee, xamu santam. Daa nuyu sëriñ bi jox ko kaamilu alxuraan. Sëñ bi teg ko ci loxoom ni teg ne ko sa alxuraan bi gën a wow te gën a rafet, tubaarkàlla baax na lool. Fa fariixan kazabtum ci sootul baqara la ñu fàtte sidda bi.
La ilaha illallah.
Sidda laa wax de. Sidda yéen ñi jàngul arab mooy mel ni trois bu ñu dëpp ci kaw benn arfu. Xarfu boo ko gis dañ koy tasdiid, da nga koy dëgëral boo koy jàng ndax ñaar la. Su ma nee Muhammadu, Muhammadu ñaari miima ne ci digg bi. Dañoo arab dafa nanguwul bindandoo ko mu dend yi ñaaw, day asaf benn bi remplacer ko sidda. Jàngkat bu koy jàng prononcé ko mu dëgër mu xam ne ñaar la. Boo nee ci arab kasaba mooy diw fen na, kasaba fulaanun. Waaye boo nee kazaba fulaanun mooy diw weddi na. Différence bi mooy sidda boobu. Fa fariqan kazabtum ci sootul baqara ca la ñu fàtte sidda bi. Sëñ bi teg ko ci loxoom ne ko moom rek lañ ci fàtte. Bu dul woon loolu ma xam ne kaamil bi wér na. Ñu ubbi ko fekk loolu rek moo lañ ci fàtte.
Soxna Soda Fall di sëtu sëñ Mor Ngone Fall.
Waaw.
Ci peex nee na
Sëñ Mor Ngone Fall moo daan jox sëñ Touba xorom si muy jëfandikoo.
Dëgg la mu woo.
Alima, ku bëgg a jox sëñ Basir, sëñ Akasa Adiya.
Mi ngi ci écran bi.
ak sëñ Ablaye Diop Bichri. Mi ngi ci écran bi.
Affiché nañ ko. Ñu affiché, waaw.
Incha allah.
Waaw, nañ joxe addiya ji nag.
Ci Orange Money. Orange Money ngeen di jaar.
Waaw, waa kër sëñ Abdou Dia, sëñ Modou Mbacke Baara Dolli ak Cheikh Abdou Baara Dolli, na addiya jàngoo.
Adiya ji ñëw.
Sëñ Bassirou Fall Ndiakha, Sëriñu Fofana.
Ah, sëñ Bassirou Fall Diakha nag. Alimatu
Sama xarit waaw.
Sëriñu Fofana.
Day kenn ci kër Serigne Touba.
Wallaay dëgg la.
Sama xarit la man mii.
Di doomi Njaaxa Fall.
Borom Ndiakha Fall.
Waaye dafa sopp rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gëm Cheikh Amadul Muntaxa.
Dëgg la.
Mooy borom Njaaxa Fall.
Waaye sama xarit di sama soppe.
Borom Ndiakha Fall.
Dëgg la.
Ay 2003 dama daan woo naa ko jàngal anglais. Boobu ci biir këram.
Dëgg la.
Macha allah.
Géejawaay.
Cheikh Bassirou Fall Njaaxa.
Voilà, sama xarit la, sama soppe.
Jàmbaar jàngoo.
Bëgg yenant bi loolu boo ko tuddee rek daanu na jël.
Jooy na.
Fariqun kazzabtum.
Waaw.
Mi ngi jàkkaarloog ñun nag.
Fa farihan kazzabtum ji sootul baqara. Mu ni ca la ñu fàtte sidda bi.
Dëgg la.
Mu ni bañ ko ubbee noonu la demee. Sëriñ Señaan, loo moomul doo ko maye.
Dëgg la.
Loo moomul doo ko nangu.
Dëgg la.
La ilaha illallah.
Sëriñ bi boo ma see toog ci moom wax ni man nga dara, bu ko neexee rocc ko ci yow. Dégg nga wax?
Dëgg la.
Gis naa ñu mu ko may. Sëñ Mouhamadou Fall ca gànnaar, sëñ bee ko may alxuraan. Daa bokkoon ci askan woo xam ni ku ci mënul alxuraan duñ la tudde doom, duñ la yëgal xew, da ngay mel ni jaam ci seen biir. Loolu naqari ko te mu bokk ci ban ni daymaan. Mu ànd ak ñaari moroomam ñu ñëw ci sëñ Tuubaa, ñooña di sàkku ndimbal ngir ay bor yuñ bëgg a fay. Moom sëñ bi laaj ko li sa moroom yi bëgg, xanaa bëggoo ko, loo bëgg? Mu ne ko ñoom xaalis dañuy wut, man alxuraan laay ñaan. Sëñ bi ni ko doo wut li sa moroom yi wut? Mu ne ko ñoom lii la ñu bëgg, man alxuraan xam naa ni yow la ko yàlla dénk, ku la neex nga may ko ko, alxuraan laa bëgg.
La ilaha illallah.
Sëñ bi ni ko da ngaa fekk weeru koor nuyu ma, ma koy dëgmal te amatuma jot, baal ba ñu korite nga ñëw. Ba ñu koritee, sëñ bi génn ci xayma gi, seen ko ni ko yaa doon ñaan Alxuraan? Mu ni waaw. Mu ni ko kaay ma may la Alxuraan.
La ilaha illallah.
Mu dikk, sëriñ bi jël loxoom teg ci boppam ni ko yaa Muhammad Fall, iqra'il qur'ana, jàngal Alxuraan. Mu commencé alif lam mim zalikal kitaabu ba mu ko ginnaaw Fatiha, di ko jàng ba alaa yajidu maa yunfiquun ci sootu Tawba, muy 20 isib. Sëñ Tuubaa ni ko xif taxawal, mu taxaw. Mu ne ko may naa la 20 isib, boo ëllëgee ma tollanti nga del si waat. Deuxième jour mu ñëw, sëñ bi dóor bopp bi ni ko jàngal Alxuraan. Mu commencé innama sabilu di ko tari ba wallaahu ya'lamu ma tasna'un ca sootul Ankabut, mu yeneen 20 isib. Sëñ bi ni ko am nga 40, Alxuraan 60 isib la, boo ëllëgee ma jox la li des. Troisième jour mu ñëw, Cheikhul Khadim tifli ca bopp ba ni ko jàngal Alxuraan. Mu commencé wala tujaadilu ahlal kitaabi minal jinnati wan naasi. Sëñ bi di muuñ naan ko yaa Muhammad Fall, aataytuka alqur'ana taaliman wa tafsiran wa tilawatan wa tajwidan.
Wala yëpp.
Waaw, may naa la Alxuraan tafsiran, bu la neexee mën nga koo firi fi mu ne, tilaawatan mën nga di ko jàng, tajwidan mën nga koo neexal, taxfiisan wattu nga ko nag. May naa la ko, dee ko jàng 3 fan yu jot wàccal kaamil. Nee na bi ko sëñ bi defee noonu, araf yee ko doon njëkkante bu ne naan ko jàng ma.
Waaw waaw.
Bokk nañu gën a mën Alxuraan ci biir gànnaar gépp. Maa ngi wax nag ci contrôle borom xam-xam yi. Waxuyu ma bakkan. Gànnaar la dëkk, dem naa ba foofee man. Kooku sëñ Tuubaa ko may Alxuraan. Sëñ Ahmadou Faa Jama Ñang, borom kër Ñang, di mbokkum sëriñ bi.
Maam Ndaam Ñang.
Keroog ba ko sëñ bi nee jébbalul.
Maam Mbay Ñang.
Ndax li ma yor ku ko bëgg joxe sa bopp.
Maam Ndaam Ñang, dëgg la.
Fekk mustawaam sori na ci Yàlla, fekk booba jeex na tàkk ci boromam, ngir ragal Yàlla, ngir xam-xam, ngir njub, ngir sàmm, ngir wilaaya, ngir mën a topp Yàlla. Mu ni sëñ bi di dëgg la, sama jarbaat nga, ndax mbokk lañu, ndax Ahmadou Faa Jama Mbàkke Faa Jama baatee ko jur sayer soxna bu sa maam maaram, sama mbokk nga.
Dëgg la.
Ni ko waaye nag damaa xamul nu may mën a jébbuloo man, ndax bu fekkee jébbulu li koy waral xam-xam a tax, fii ba Màkka ku ma raw yeewawul ci réew mi. Xam naa li ci téere yi, bu lakkoon mën naa koo bind. Bu dee jaamu Yàllaay tax nuy jébbulu, ñeewuma ci góor gu Yàlla sàkk, ndax damay jaamu Yàlla ba àgg ci martaba boo xam ni su ma.